Ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbokk yi safoo YouTube, di leen dalal ci chaîne bu bees bi, La Racine. Bala ñoo dem suñu vidéo, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, bës cloche bi, bàyyil ñu benn touche bleu.
Bluetooth was a Viking king who united all the tribes in Denmark under his rule. And because he did this not only with a sword, but also with words and diplomacy, we thought of him as a good symbol for our project.
Kii ngeen gis ci vidéo bi mi ngi tudd Jaap Haartsen. Moom nag mooy ki créé li nga xamante ni mooy Bluetooth. Ci vidéo bi mi ngi ñuy xamal lan moo waral turu Bluetooth ak lan lay Bluetooth di jariñ. Bluetooth nekk mot anglais, blue di signifier bleu, tooth di signifier bëñ, bëñ bu bleu. Lan la bëñ bu bleu wut ak Bluetooth bi ñu xam tey? Bluetooth ñi ngi ko créé en 1994, comme niñ leen ko waxee sànq ci ginnaaw. Ki ko créé tudd Jaap Haartsen. Moom nag moo ngi doon liggéeyee bërëb bi nga xamante ni la ñuy oowee Ericsson. Waaye gannaaw bi mu ko créé, wutulu ko woon tur. Ci année 1997, ku tudd Jim Cordars di liggéey fële ca Intel gën kaa développé, daal di teg ci proposé tur bi ñu xam tey di Bluetooth. Ci jamono yooyu mu doon jàng benn téere bu tudd The Long Ship. Téere boobu ki ko bind tudd Franz G. Benson. Ci biir téere boobu mu jàng fa benn buur bu tudd Harald Bluetooth. Ci logo Bluetooth bi ñu ciy gis initialu buur bi, maanaam tàmbalema turam ak santam. Tey jii su ma leen laajoon lan ngeen gis soo leen xoolee logo Bluetooth, ñu bari dañ naan ma lettre B. Waaye logo Bluetooth bi ñu ngi leen di xamal ne ñu ngi koy bind ci benn bindin bu ñuy oowee rune. Rune nekk façon bindin bu yàgg boo xamante ni moo jiitu alphabet latin bu ñu xam tey. Suñu xoolee bu baax seetantal tas logo Bluetooth bi, dinañ ci gis lettre H ak lettre B. H di tekki Harald, B di tekki Bluetooth. Lan moo waral kon ñu tuddee li nga xamante ni mooy Bluetooth buur bii di Harald Bluetooth? Ñoo ni xamal ni Harald Bluetooth nekkoon buur fële ca Danemark. Moom nag nekkul buur boo xamante ni ci xeex jaas yi rekk la mënee woon, waaye Yàlla da ko mayoon li nga xamante ni mooy kàddu. Mënoon wax lool wax ju rafet. Ci ay wax ju rafet ci la jaar ba dajale ay askan yoo xamante ni daawuñ laale, boole leen ñu nekk benn jamono yi nga xamante ni mi ngi jiite dëkk bii di Danemark. Loolu waral kii di Jim Cordars tuddee li nga xamante ni dañu xam tey di Bluetooth buur bi, ndax li mu boole askan yi nga xamante ni daawuñ laale ñu nekk benn. Bluetooth nag, comme niñ ko xamee tey ji, nekk loo xamante ni day boole ay appareil wala day boole ay machine, di boole ay jumtukaay bañ mën ci di envoyer, di recevoir, teg ci di séddoo lépp loo xamante ni moo ngi nekk suñu appareil wala suñu machine ak suñuy am di jàmb. Li waral ñu doon oowee buur bi Harald Bluetooth, maanaam Harald borom bëñ bu bleu bi, ñenn ñi ne nañ dafa amoon benn bëñ bu yàqu bu mujj dem ba sàcc couleuru encre. Ci noonu ginnaaw ba buur lépp lu ko dal nekk sikk, dañ ko koy soppalil ak way wala af tagg. Looloo waral ñi ko daan oowee Harald Bluetooth, maanaam Harald borom bëñ bu bleu bi. Lii lañ leen indiloon tey ci Bluetooth, di yaakaar ne jàngeen ci loo leen xamul woon, di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo. Jàngeen jëf.